محمد من الإله بالرسول أطلبه.
ما سرمدا عني.
Yii ne ngi ànd ak Khelcom Matin, di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg, taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor.
والجلب مصليا على بشير يهب.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
دعوت ربي به وأطلب منه به سعادة لا.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu, mbokk yi ñuy teelu fii seen Khelcom Matin TV. Tey ñu nekk fii ci kër Serigne Saliou Mbacké ci premier rajab gi ngir dundal bisu premier rajab bi. Kenn ku nekk xam na ne premier rajab gi Serigne Saliou Mbacké daana ko dundal dundalin wu am solo. Tey waa Khelcom Matin TV ñëw fi ngir ànd ak waa ñi koy dundal fii ci kër Serigne Saliou ngir ñu ànd dundal bis bi. Ñu taxaw ci kenn koo xam ne jëriñ la ci liggéey bi, kenn ku nekk xam na ko ci liggéey bi Serigne Saliou, muy Serigne Mor Diagne, nga xam ne jëriñ la fii ci waañ wi. Waaye bala ñoo dugg ci waxtaan wi, dañ koy jox mu nuyoo, duggal ñu ci solos bis bi, duggal ñu ci Serigne Saliou ak liggéeyal Serigne Saliou solos yi mu am. Kon sëñ Mor, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu bu baax waa Khelcom TV, di site internet bu am solo. Mu nekk loo xamante ni dañuy sawar lool pour wax fi, ndax kenn ku ci nekk xam ne Serigne Saliou Mbacké mi nga xamante ni tey mi ngi fii tey ci këram, nekk fii ci kees gi di keesu Matlaboul Fawzeyni, di nekk ci waañu mag wi, di fi amal ay berndeel. Ndax bis bi nga xamante ni mooy benn fan rajab, kenn ku ci nekk xam na Serigne Saliou Mbacké fi mu ko tegoon. Ñu bari li ñu xamul mooy jàpp nañu ne ginnaaw Serigne Saliou Mbacké lañ koy def, te Serigne Saliou Mbacké moo ko doon defal boppam laataa mu fiy jógee. Nee nañu ci li ñu gëstu, Serigne Saliou bu ko daan def, da ko daan def ci anam boo xamante ni bu sell, waaye tamit boo xamante ni daawul am yenn yëngu-yëngu yi. Ndax Serigne Saliou daanaka mën nañu wax ne juróomi nit ci la ko njëkk a amal, ñu ko daan teewee di ko def, ba ginnaaw gi muy nekk 10 nit. Bi mu fi jógee ginnaaw gi la ko donga yeeg Serigne Cheikh taxawalaat, jëmmalaat ko ba mu toll nii tey, taalibe yeeg jullit yëpp yëg ko, di ñëw di ko fi teewee, di ko dundal. Mu nekk bis bu am solo boo xamante ni ci weeru rajab, yaakaar naa ne kenn ku ci ne xam ne weeru yëpp lu am solo la ci bis yi, ndax benn bu ci nekk bu ñu la ko waxee rek dana yam ci, wala boog dana doy ci solos bis bi, wala boog solos weer wi, ndax solo ci weeru rajab am, waaye rawatina nag bis bi nga xamante ni bisu Serigne Saliou Mbacké la. Waaw, kon nag su ngeen fi ñëwee tey di def reportage bi, di ñu ci laaj ay kàddu, du ñu def lu dul wax ci lees xam, waaye tamit yam ci li ci mën a liñ ci mën a nettali rek, waaw.
Ndeysaan, jërëjëf Serigne Mor ci kaddu yi am solo loolu. Serigne Mor Diagne mi ñu taxawal nag sët la ci Serigne Jabel Diagne ak Serigne Daouda Diagne. Serigne Jabel Diagne ak Serigne Daouda Diagne nekk ñoo xam ne dañoo liggéeyal Serigne Touba ba làq ngërëmul Serigne Touba. Moom mi mu ñëw di seenub sët, nekk ci waañu Serigne Saliou ba nekk fi jëwriñ. Ndax damay wax ne sëtub Serigne Jabel ak sëtub Serigne Daouda bu liggéeyalee Serigne Touba wàcc na. Naka ngay dundee liggéeyub Serigne Saliou ba ngay liggéeyal Serigne Saliou ci waañu kër Serigne Saliou, ak nga ñëwal ñu ci Serigne Saliou, Serigne Mor?
Waaw, li ñu koy dundee xanaa mbégte, ndax mbégte mënut a weesu comme ni nga ko waxee sànq rek, doon sëtub Serigne Jabel Diagne ak Serigne Daouda Diagne, tey di liggéeyal doomi Serigne Touba. Loolu yaakaar naa ne wàcc nañu, ndax ñun kenn ku ci nekk te miin ñu wala ñu xam ñu, xam nañu suñu waajur Seex Massamba Mbacké la yaakaaroon, moom lañ ci njabootam la ñu yaakaar, moom lañ toppit, doon taalibe sëñ Abdou Baaxe, doon taalibe sëñ Axma Mbacké mi nga xamante ni tey mooy tey xalifa Seex Abdou Baaxe Mbacké. Waaye dañoo am ab cër bu rëy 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 sëñ Saliou. Tey kenn ku nekk xam ne sëñ Saliou defal na murid yëpp, defal jullit yëpp lu tax kenn ku nekk mën koo bëgg. Kon bu Yàlla dogalee tey ñu topp ko, bëgg ko ba tudde ko suñu taw, ñëw fii tey nekk fi jëwriñ Khelcom, nekk fi jëwriñ waajal Khelcom, nekk ci waañu yi, loolu yaakaar naa mbégte lañ koy doon, lañ koy waajale, waaye mbégte lañ koy def. Ah, yaakaar naa sëñ Saliou li ñu mën a wax ci moom, xanaa la Cheikh Ibra Fall waxoon ci Cheikh bañ ko laajee lenn ci Sëñ Tuubaa, dañ ko ne: "Fall, lan nga xam ci sëriñ bu mag bi?" Mu ne: "Xanaa la bët bëtóor ba ca ñàpp ca garab ga, la mu yam ak lam ca la ma ko ci gis mu ñàpp, mu ne ñàpp ca garab ga rek." Nee na loolu la xam ca sëriñ bi, maanaam nangu cee fésal lu bare bare. Xanaa kon Sëñ Saliou bu ñu wax ci moom, xam nañ ne daal yërmande ji mu amoon ci jaam ñi ëpp na nettali. Beneen bis topp mooy bis bi ak gi mu ko joxoon ak li mu mënoon meloon ci bernde, yaakaar naa ne kenn ku ci nekk xam ne am mënu ko xam na fu mu toll. Nee nañu léegi bi ñuy gëstu sëriñ bi, dañ ko waxoon ne ko fekk benn waaye moo ñëwoon ci moom, ñëw di ko laaj: boo dajale woon mbon yëpp, ban moo ci gën a doon, ban mbon moo ci gën a bon ci mbon yi, ndax ma mën koo def ba moytu ko? Mu ne ko: "Xanaa fekk waaju baax ju Yàlla baaxal nga bëgg koo bonal." Mu ne kon bu ngeen mu ne ko it beneen laaj ne ko: Ban mbaax boo dajaloon mbaax yëpp ba mbaax yi daj, ban mbaax nga ci gën a mën a jël mu nekk loo mbaax bu gën ci mbaax yi, ma mën koo jaar ba topp ko? Mu ne ko xanaa jaam yëpp toog nga leen di benn di leen jox. Kon yaakaar naa ne tey bu ñu gisee Sëñ Saliou Mbacké mel ni mu mel, doon jëmm ju baax, doon doomi Serigne Touba, Yàlla dogal it mu kenn ku nekk xam ci moom wala roy ci moom, nangoo berndeel waaye nangoo ko jox jaam yi, doo def lu dul roy ko ci loolu. Kon yaakaar naa loolu lañ mën a wax sëñ bi te mën a yem ci loolu rek.
Ndeysaan, jërëjëf. Kon sëñ Mor, lan ngay tàggoo?
Xanaa sant Yàlla, sant Yàlla baax a baax a baax, di njukkal Serigne Touba, waaye di gërëm Sëñ Saliou, ndax tey jaam ñëpp mas sama déglu it ci nettali ñu ne Sëñ Saliou mas naa wax ci nettali mbo ñu mu toogaloon ci yërmande ji rek, mu ne bu ko Xelkom ji muy taxawal tey di ci liggéey, bu ko wéroon ne jaam ñëpp dem nañ Xelkom, mu soppi ko def ko leneen. Kon yaakaar naa yërmande mu dewaat. Kon li ñuy tàggatoo mooy di ñaanal Serigne Saliou Mbacké ci bëgg gi ñu ko bëgg, gëm gi ñu ko bëgg, yaakaar gi ñu ko yaakaar. Yàlla nañu bëggee nu ko raw, Yàlla nañu jàppee nu ko raw, ba ëllëg ñu xeppee ji sa keppaaram ya. Loolu rek la ñuy ñaan Yàlla suñu borom. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ndeysaan, jërëjëf sëñ Mor ci kaddu yi am solo, kaddu yi mat na, matale na. Yàlla nañu sëriñ bi defal ak dégg ak topp ci barkeb Sëriñ Saliou. Kon jërëjëfati Sëriñ Touba Cheikh Mouhamadoul Mountakha, Yàlla na fi yàgg te wér. Jërë ngeen jëf.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
Khelcom Matin officiel di tànneefu Serigne Saliou, moomeelu askan wi.
Dee leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey